Faram-fàccee li nga xam ne rek moom nga jukki léegi léegi ci boppu xibaar yi. Waaye aussi Cheikh Issa Sall, ginnaaw barki dem bon ko aaye mu génn li nga xam ne nag moo di réew mi, ndax mi ngi doon dem fële nga xam ne moom mooy ca Nimzaat, naka démb jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi, ñaawloo ko bu baax a baax, jàpp ne loolu tey jii dafay entraver li nga xam ne nag moo di la liberté des personnes. Moom jàpp na ni interdiction sortie li nga xam ne nag moo di réew mi nguur gi daal di teg respecté wul li nga xam ne nag moo di àq ak yelleefu doomu aadama, surtout li nga xam ne tey jii moom mooy la libre circulation des personnes et des biens. Tey jii nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ni moom Cheikh Issa Sall jot na ko daal di yëkkati nag démb, di ñaaw lu baax baax anam ban ko waxee ni mënul génn réew mi?
Fan la doon dem?
Waaw, Nimzaat, Mauritanie.
Da doon ziyaare ji.
Waaw.
Xanaa non sérieux, mais c'est là t'es pas sérieux quoi. Nimzaat kay fi ñu toll nii ziyaar bi kay nekkoo damaa seetlu côté Korité la Sénégalais yi.
Waaw, Korité.
Moment boobu la ñuy dem. Maa ngi ziyaar Mouhamed Nabi. Ah, da doon ziyaare ji sa kii nii Sëriñ Abdou Khadir Jeylaani.
Ah, mën na nekk de.
Ah. Waxayatu.
À tout moment mën na dem ziyaare ji Cheikh.
Li naari naan xaw ma waxayatu xaw ma lan waxayatu. Fu mu jëm na toog. Ah bon, waaw, xam nga Issa Sall bu génnee tey di wax ne wàllum liberté dañuy bañ ñetti dem ak dikk, bu ñu bu la moo tax ñu koy téye. Mais Issa bu génnee kan moo la wax dina ñëw?
Dara wóoru na si de.
Certes il est le maire de Mbour, mais Issa Sall bu génn lan moo lay wane dina ñëw? Ñi génn est-ce que ñëw nañ?
Mame Mbaye Niang ñëwagul.
Ah.
Mame Mbaye Niang ñëwagul de.
Mais Issa Sall en tant que maire li mu jiite woon, nañ demaat xool ndax bu doon dem Mauritanie otom la doon jël yóbbu dem. Est-ce que moo ngi doon jël? Man gëm naa ne bu ñu demee xool dëgg-dëgg voyage am yu mujj, est-ce que Issa Sall kañ la gëj Mauritanie?
Ak bu mu daan dem Mauritanie lan moo ko daan yóbbu?
Wala xaadar la.
Waaw, moom daal otoom la jël, xaw ma nag la moo tax jëlul vol.
Bu nekkee xaadar peut-être da doon dem ziyaare ji Nimzatt. Issa Sall ak nguur di mu neexee nga ne oto la jël mu def ko Sénégal Mauritanie. Yoolu yenul maanaam. Naam da nga naan Issa Sall bëgg na génn te xam na AIBD moom lañ fa teg mooy APR Benno Bokk Yaakaar marron beige ku mu mënti doon doo fa jàll. Léegi nag mu ne xaaral ma jël li nga xam ne moo di yoonu suuf si.
Yoonu suuf si.
Comme yoonu suuf si ñenn ñi ni ñu ko jaaree, ñenn ñi jaar Guinée Bissau, keneen ki dem Canada. Mais Issa Sall tey boo ko bàyyee mu dem ndax dina ñëw? Issa Sall jiite woon na caisse de dépôt et de consignation.
Oui, bien sûr.
Fadilou Keita dégg nga li nga xam ne moom la wax. Nee na li mu fekk caisse de dépôt et de consignation parfois jooy la koy day bëgg a jooy. Est-ce que Issa Sall dans peu de temps warul rendre compte nan la yore li nga xam ne moo di caisse de dépôt et de consignation? Rawatina si anam gi nga xam ne Fadilou Keita moom la ko waxee. Au delà si loolu, Mbuur ca boppam yàgg nañ joxoñ baaraamu Tuuba des nervis ya fa doon dugg, Issa Sall moo ko fa doon dugale. Daata dem nañ ba Mbuur si boppam nit yi amuñu woon droit opposé wu wax. Ku wax ñu dóor ay nit nekk fa. Y a des vidéos yoo xam ne ba tey da koy wane. Mais tey dafa jiite woon. Gars yi ñoom bëgg nañ maire Mbour bi mu ba ko fi moo gën a yomb. Que moo gën a yomb mu daw. Boo nekkoon tey entre maire Mbour bi ak nga daw dem ban moo la gënal, danaa la daw dem moo ma ko gënal. Léegi nag na xam ne fi ñu toll nii, bu toogee di ñuy wax liberté, Issa war na wax liberté. Waa Mbour amuñu woon liberté, ku wax mu jàpp la, gars yi mi jàpp la dóor. Ndax du benn du ñaar, waa Mbour yi si boppam ñoo dem di ko wax si boppam. Rawatina ñu dénkoon ko caisse de dépôt et de consignation. Issa Sall buñ ko bawee mu dem, est-ce que nekkul ne li ñuy dal si Mame Mbaye Niang moo ñuy dal? Doudou Ka kenn xamul fan la dugg. Léegi est-ce que kooke dañ ko war a bàyyi mu dem?
Mamour Diallo aussi gëj nañ ko dégg.
Ki ñu gëj a dégg dëgg dëgg mooy Antoine Diome.
Antoine, waaw.
Kooku lañ gën a dégg, gëj a dégg. Mais juste rek pour wax la ne sa waay dafa am lu ñu leen dénk. Deful dara Mauritanie. Entre toi et moi, deful dara Mauritanie. Yoonu suuf lay wër, bu fa jaaree bu génnee day dem, bu demee dootul ñëwati.
Bu xasee ba dem Mauritanie moom.
Moom Mame Mbaye Niang jëli ko day metti fi ñu toll nii, rawatina Canada. Rawatina dafa dem si dëkk boo xam ne bu nekkee day investir. Dëkk yooyu boo demee dañ lay protéger. Pourquoi nguuru Macky Sall lépp lu ñu def mënuñu woon jëli ji Mollah Morgun? Et def nañ lépp. Am na si réew yoo xam ne bu ca nit duggee pour nga teew pour nga waat ko mu ñëw day metti loolu.
Xaw jafe moom.
Rawatina kenn koo xam ne dafay ñëw di investir. Ñoom il préfère que sax ñu protéger la. Mais nguur gi def nañ lu ne pour Mollah ñëw, mënul ñëw. Mais ñi est-ce que dañ leen di bàyyi ñu dem? Bu kenn dem nañ toog.
Nañu rendre compte. Léegi nag amul ñoom ñooy toog di wax liberté. Ñoom fan la ñu nekkoon? Ousmane Sonko ak njabootam, waxuma Ousmane Sonko sax, waaye cité kër googu bi leen di tëj 55 jours. Est-ce que Issa Sall mos na yëkkati ak digganteem ni mu meloon ak Ousmane Sonko, mos nga dégg mu wax li nga xam ne moo di maanaam jurisprudence bi ñu doon wax bu Ousmane Sonko moo leen dal? 55 jours amul benn kayit buy notifié wane ni kii war nañ koo tëj. Lenn moo nekkoon defam mooy opposant la, bu génnee askan wi ànd ak moom, looloo tax ñu tëj nit. Waaye julli jumaa si jullit ni mu sacré, ñu ne ko doo julli. Tabaski ni mu amee solo si jullit. Il a fallu ko sax kilifa yi bu ñu lay may xar dañuy ñëw ba dugalal ko sa foofu nga tabasee. Boobu ñoom fan lañ nekkoon? Est-ce que mës nañ wax liberté? Kilifa diine yi, est-ce que mës nañ wax ne Macky Sall kii ni nga ko tëjee jaarul yoon? Est-ce que ñi nekk ci wàllum justice mës nañ yëkkati wax lool? Sàllaaw kookee opposant la rek, yoraluñu woon xaalis. Ndax dafa bëggoon jiite, rawatina ñoo xam ne dañ leen dénkoon. Biñ leen dénkee ba pare, suñu alal fan lañ ko dugal? Rawatina li nga xam ne Fadilou Keita moom la ko wax. Nee na parfois bu xoolee li ñu ba caisse de dépôt et de consignation jooy lee bëgg a def. Bu weesoo loolu, Issa Sall war nañoo leeral au nom de quoi Ayib Daffé ñëw fay li nga xam ne moo de mu ne ko ba pare woowaat ko. Mu ne ko du dugg caisse de dépôt et de consignation. Dañoo war a rendre compte. Kooku nag boo ko bàyyee mu dem, saa waay dootul ñëwati. Gis nga ne waa Mbour bi xale yi deewee noonu mu génn ne fameem njabootam di victimiser wu. Loolu yëpp pour victimiser wu la. Tey ñoom fan la ñu nekkoon bi ñuy tëj Ousmane Sonko? Est-ce que rawatina Issa Sall si boppam, est-ce que mës na wax li nga xam ne tey mooy Ousmane moomee àqam ak yelleefam? Est-ce que mës na wax ne Ousmane dañoo respecté wu ñu li nga xam ne moo di droit? Te kooku dafa bëggoon rek yéenay defar réew la am. Sàllaaw na koo xam ne dañ laa dénkoon. Ñenn ñi jàpp ne sax yow sa gestion dafa doy waar. Fu ñu jëm nañ toog. Amul lu muy wax, amul li muy wax, amul liberté. En fait man dama ko gëm. Benno Bokk Yaakaar, képp koo xam ne dañ laa dénkoon, man lay militant rek laa mën a bàyyi ñu doxe ji seen soxla. APR, Benno Bokk Yaakaar, képp ku ñu dénkoon sa waay waroo génn réew mi. Ndax dañ ñoo war a leeral askan wi jafe-jafe yi ñuy dund, ñoom dañ ci am part de responsabilité. Suñuy koppar bu ñu ko defoon fañ ko waroon def, mooy dépassé nañ fii. Alal bu ñu ko defoon fi ñu ko waroon def, tey FMI du ñu wax, tey du ñu yegg si fii. Mais mënuñ leen dénk ngeen yor réew, def lu leen neex, ngeen saboté réew mi, jël xale yu wut seeni nervi di dóor nit yi. Ñu dénk leen gestion bi, ngeen koy def lu leen neex, loo xam ne yoon mayu la ko. Nga jël benn opposant, même bu bëggee déposer wala tey nga def fa quittance am problème, nga koy wër. Mais loolu yëpp xew fi. Te yéen li ngeen doon dañ leen dénk. Réew mi toll foo xam ne jënga bu ñu jugee ci Macky Sall ba pare, même ñuy Ousmane Sonko tabb, ñoom ñëpp dañoo war di respecter les Sénégalais. Ndax li ñu mayetul Macky Sall duñ ko may Ousmane Sonko moom ak ñi mu dendal. Moo tax ñoom fi ñu toll ñu régler yoon, ndax chacun à son tour c'est le coiffeur. Mais lan ngay digle? Li nga joxe moom lañ lay fay. Liñ joxe moom lañ leen di fay, mënuñoo génn. Issa du moom mooy wax waxu liberté, na toog buñ ko woowee mu wax ñu nan la yore woon caisse de dépôt et de caisse, maanaam consignation. Mu wax ñu Mbuur yenn xale yi doon wax ne moom moomee ay nervi daan nañ fa dugg, te ñu wax ne daan na jëflanteeg moom, mu wax ñu expliquer ñu ko lan la. Mu wax ñu au nom de quoi, lan moo tax Ayib Daffé moom moomee mu jëloon ay takk der ñu taxaw buntu maanaam caisse de dépôt et de consignation, bu bëggee jébbale maanaam ay kayitam ñu bañal ko ko. Lii moo xew.
Lu war tontu leer na.
Loolu mooy lii moo xew.
Ñu ngi fàttaliku aussi bi Sonko demee woon Mbour ànd ak ay gardam, xeex bi fa amoon ba ay gardam yu si bëri leen tegoon loxo. Yaa ngi koy souligner léegi, mu nekk lu am solo. Alors Daouda, nu wutali li nga xam ne nag moo di wàccaayu.